Léegi nag bismillah, waa ji am géttu nagam, géttu xaram, ni muy génne asaka? Bismillah, ak béyam, ay gileemam. Saa ba sàmmee ba ñëw lay génne benn xar wala benn béy wala benn nag wala benn gileem, ñëw lekk Mbàkke Sakho, kooku da war a génne asaka. Léegi ndax kon sag bu sàmmee ba ñibbisi rek day génne benn nag? Alxuraan waxuloo ko de. Ndax bu sàmmee ba ñëw génne benn xar, benn béy wala benn gileem, bismillah, nu muy génne asaka? Kon nga xam ne wóot naag li nga wax. Moo tax Yàlla suñu Boroom subhaanahu wa taala toujours si alxuraanu kat day wax atiu Allah wa atiu rasula, waxul risalata. Topp leen Yàlla, topp leen rasul, yonent bi. Waxul topp leen message bi. Message bi la wax. Message bi ak message bi bokkul. Message bi mooy alxuraanu karim, message bi mooy yonent Muhammad. Yàlla bu ñuy toppaloo, toppaloo ñu message bi, mais message bi lañ toppaloo. Mooy kon nu mu jëfee, jëfee leen ko, nu mu doxalee, doxalee noonu. Mbàkke Sakho nee déedéet, duñ topp message bi, message bi dañuy topp. Message bi nag mooy yonent Yàlla Muhammad julli na bàyyi fi nit ñi, am ay nit fekk ko mu julli, gis ko mu julli, ñu koy jokkalante jàkkaam ba Madina musul am rupture. Boo ko yonent bi tabaxee ba tey jii julli musu fa arrêté. Kon chaque jour ñu ngi fa julli, kon soppi ko am fa. Kon lii mooy julli. Bu ñu dalee woor ba tey ñu ngi woor, musul dagg. Asaka zalika noonu. Yàlla nag ba toppalee yonent bi na mu ko jëfee ngeen jëfee ko, mooy aaye bu ne yonent bi mooy ko gën a xam. Fala wa rabbika laa yuminuuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara baynahum, fi ma shajara baynahum. Yàlla dafa ni, dafa giñ ni doo leen gëm Yàlla mukk lu da ngeen atte woo yonent Yàlla Muhammad sax, atte woo. Waxu atte woo alxuraan de, lan mooy atte woo yonent Yàlla Muhammad? Mooy lan? Mooy sàcc ngi Yàlla ne dagg leen loxo sàcc, fa la yem. Dagg leen loxo sàcc, fa la Yàlla yem. Bismillah. Léegi nag ndax ba sàccee dërëm da nga dagg loxoom juróom wala daa am lu ma toll? Alxuraan waxuñu ko, yonent moo ñu wax ni bu sàccee nangam la war a toll. Léegi dagg leen loxo la wax, fii mooy loxo, fii ba fii, ndax fii la ñuy dagg ba fii wala daa am fu ñoo tagg? Yonent bi ne déedéet, dagg leen fii. Loolu mooy litubayyina linnaasi maa nuzzila ilayhim. Kon yonent bi lii mooy roy si alxuraanu karim. Yàlla dafay itlaaq bayal dara, yonent bi ñu tënk ko. Kon lii mooy Mbàkke Sakho lii bëgg a effacé. Léegi nag nit ñi demeek seen xel. Moo tax bu leen yaakaar ni pas-pas bii Mbàkke Sakho am, Qur'aan yi ñu gëm alxuraan kese jàll lanu, mais ñu wuute pas-pas. Am na ñoo xam ay yi Mbàkke Sakho jël la ñuy jël, mais duñ ko firee sax ni ko Mbàkke Sakho firee, neen lañ koy firee. Ku nekk sa dégg bopp nga am. Léegi fu ñu jëm? Léegi bu ñu génnee yonent Yàlla Muhammad si njàngale bi, fu ñuy mujjee mooy ku nekk sa xelam bopp nga jëm. Loolu mooy sànku nag. Te Yàlla ne wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Jàpp leen ci buumu Yàlla yi te ban tàqalikoo. Ban tàqalikoo moo gën a rëy ku nekk jël alxuraan càmbaral sa bopp, sa xelam bopp la la doy nga jëf ko. Musiba ngoog. Kon boobu diine ku nekk ak la doy la doon, ku nekk sa xelam bopp. Yàlla ne déedéet, roy leen ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Soo leen wuutee delloo leen ko ci moom. Soo leen xëccewee dara delloo ko ci Yàlla ak yonentam. Lii la ci Yàlla wax, nan la ko yonent bi jëfe woon, ñu jëfee noonu. Mbàkke Sakho ne déedéet. Léegi nag bismillah, xool leen li mu wax ci asaka ak li ma leen wax fii, nga xam ni comme guddeeg bëccëg. Moo tax dafa bàyyi ay yi wax ci asaka, wax ay xam ci finance lay wax. Subhanallah. Kon mbokk yi, loolu ñoon tey di ko leeral, nga xam ne waa ji, wallahi al azim, képp ko topp, wallahi képp ko topp mooy sànku. Mooy dina détaché, coupé rek yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ba pare woole ci boppam moom. Lépp lu muy doxalee, lu muy dégg ne moom ngay jël, mais dootoo jël jàngale yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam. Mooy la mu xam yonent bi ne amul droit leeral, moom mu am na droit moom leeral ko moom. Mooy bu jël bi yonent bi jëlee sama bos, léegi moom mooy doon sa yonent, mais pas yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Léegi nag lépp lu mu fekk dinañ baaxul, effacé lépp. Léegi nag commencé à zéro, moom lépp moo koy jàngale, ku ñëw ci moom baaxul. Léegi nag ñi ko topp ñëpp jànguñu, da nga dégg ñu ne waa ji pourtant aay la wax de, waa aay la wax, mais est-ce que yow xam nga lu mu firi aay? Loolu aay firi wax aay yomb na, mun naa xunaa bin naasi firi neneen. Léegi dégg nga xunaa bin naasi, xam nga alxuraan la, waaye loolu firi, est-ce que moom la xunaa bin naasi firi? Lii mooy problème yu bëree bëri nga dégg ñu waa ji li mu wax lu leer la, fekk yow mi wax lu leer la, est-ce que am nga xam-xam? Est-ce que mën nga ràññale? Kon moom moo tax waa ji ñooñu la soxla pour mën a naan seen xel, dugal ci ay lënt, jël fee aaye, jël fee aaye, rab rab ko jaxase, indi ay lënt, lënt jaxase la ngeen waa ji wax dëgg la. Kon loolu la ñëwoon tey di ko leeral, incha Allah dinañ ñëwaat ci yeneen bunt, yeneen bunt gën a leeral lëntal waa ji, nga xam ni waa ji xamul dara, alxuraan moo sax daa juyoog moom.